Mais duñ xalaat mukk la prochaine génération, génération bi di ñëw. Ba tax na à chaque fois ci ay goutte rek la ñuy nekk.
C'est important. Jërëjëf Moussa Niang. Ah, tey jii moom moo nekk ki ñu rejoindre ci suñu plateau di Géwal acca. Ginnaaw nag suñu rubrique bu njëkk nga xam tour de table la bu ku nekk am 2 minutes ngir wax li mu jàpp ne moom moo ko gën a marqué ci ayu bés bi di semaine bi ci wàllu actualité. Tab bi nañu nag ci li nga xamante ne nii moom mooy daj dëpp gi di suñu thème tey ji. Thème bi ñu tànn bokk na ci ne fa am ñu ñuy lim ku ci mel ni Ousmane Sonko, Bassirou Diomaye Faye, keneen ak keneen, ba ci Bougane Gueye Dany. Ñu jàpp ne ñii ñu ngi dem ci deuxième tour ci wàllu vérification wu parrainage yi, maanaam wut parrainage pour mottali seeni pièces yi tax ñu mën a valider pour nekk candidat. Donc ñeneen ñi naan ku mel ni Ousmane Sonko itam dañ ko tere mu daal di daanaka matal loolu di phase bu njëkk bi di vérification parrainage. Li ko waral mooy ñu jàpp ne attestation bi ci wàllu quitus bi ak yeneen ak yeneen ak yeneen yu ñu lim, mais boobu mooy bi gën a am solo bu ñu jàpp ne moom moo tax ñu daal di ka tere mu matal loolee di ay pièces am ngir mën a romb phase boobu. Déjà waxtaan bi ubbi nañu ko, di ngeen comprendre lan moo tax ak naka la. Ñu tàmbali kook kii di suñu naataango di Saa Wolof, ndax gan gi d'habitude moom la ñuy njëkkee, waaye tey dañuy dëpp carte gi. Saa Wolof, déjà li ma fi wax nii lépp doon loo xam te ne moo gën a marqué semaine bi, invalidation candidature Ousmane Sonko ak ñeneen ak ñeneen ñi ma fi lim léegi ñuy wax ne ñu ngi pour le moment hors course, naka nga koy jàngate?
Waaw, Conseil constitutionnel de, dama yaakaar ne dañ fay, maanaam bu ñuy wax fala mbaxana doone benn. Yemuñu ci ne ko valider candidature wala na diw am fiche bi wala nangam, waaye dafa war a àtte ci lan moo tax diw ñu bañal ko wala nangam ak nangam. Ousmane Sonko léegi daal CDC moo tax ñu valider candidature Ousmane Sonko.
Invalidé.
Ngir invalider. Astaghfirullah. Voilà, maa ngi tuub. Moo tax ñu gàntal.
Amiin, dañ ko war a valider.
La wax waaw kay, waaw amiin, waaw kon baax na. Voilà, ñu invalider candidature Ousmane Sonko ndax amut li ñuy wax attestation. Waaw, diw moom su fekkee ne yow jëwriñ daf ma ameel nangam, war ma koo jox, ne ma boo demee sama soxna jox la ko, ma dem soxnaam ne joxuma la, wala soxnaam ne yónni doomam ne ko nee ko nekkuma fi. Ñu ne déete waay mu wuti ponkalam yu ñëw toog ci kër gi, ndax man damaa war a raak ak ñëpp. Loolu mooy Ousmane Sonko biñ ko bañee lee loolu, buñ nekkoon ci le roi du talion, xaw ma œil pour œil, dent pour dent, wala ci jungle. Léegi lan moo war a am? Ay nit li ñuy tax ñu liñ doon bañ force occulte ak force spéciale. Kon day kon dafa mel ni dañoo dagale ne kon Ousmane Sonko daa waroon am ay force spéciale, ay terroriste, ay ñooñu ñu ko giñ ñëpp indi jàkkaarloog alkaati yi, bu jaree sax faat ñu faat leen, ba yegg ci Cheikh Issa Sall jàpp tiimale balu fetal ne ko jox ma mbaama rey la. Kon bu fekkoon ne defoon nañ ko noonu, kon ñoom bu ñu yeggee ñu jox ko. Foog ñu xam kan ak kan ci réew mi yow la ñu wax nangam ak nangam. Xam nga man yàgg naa toog fii ne Cheikh Issa Sall Thiendella Fall du ma fi lijjanti ay yi ñuy wax amul ci loi bi. Bu Ousmane Sonko doon criminel di contumace sax, bu yeggee dañ ko war a jox. Kon problème bi du ci sax ñu ne justice kii na ko wala nangam ak nangam. Justice nag bi fi Macky Sall ñëwee ba nëgë ni waaye di loona administration, waaye di loo justice, ndax neewoon na dana veiller à ce que ñu respecte décision de justice. Te ñaar am na fi yu mu respecté wut, te ñàkk a respecté décision de justice, nit du toog ci car di ko gor. Te Badio Camara justice a ko teral, justice la jàng ba xëy nekk ca fa gën a kawe di atte. Dafa waroon a atte diggam waaye siggil justice. Ñaari juge ni moom fu mu mosoon a jaar joxe nañ dogal moom luñ ko mës a def ci Sénégal ñu def ko. Kon bu fekkee ne dañoo toroxal saaba si fay ak ci coon te ci justice la Macky Sall Moom moo waroon a veiller à ce que duñ leen toroxal, waaye moom fayil na mission. Waaye Badio Camara it ci ni mu wane mooy wane ne sama ngolir gi dégg naa daa dese.
Waaw, d'accord.
Normal wala baax na?
Waaw, baax na, mu ngi baax.
Bu dee baax na, voilà. Bu fekkee ne ca na mu waree kii nañ ko, kon moom moo waroon a fajal justice ay daanam. Beneen bi mooy koo xam ne ci ministère public la aju, muy huissier de justice. Dem na ànd ak Ayib Daffé, ànd ak ña mu war a àndal, dem ñu tëjal ko DGE. Ñu constaté. Dem nañu CDC laaj joxe seen kii, ñu jox leen quittance. Kooku daw di leen wër, joxe wuñu. Loolu wane na. Loolu ñu teg parce que jurisprudence Instant Sankaré mi ngi fi, te loolu jurisprudence su Conseil constitutionnel la. Te lii mu wane ne Ousmane Sonko amul fils, Instant Sankaré amul woon quittance, te teewul boole nañ ko ci. C'est Instant Sankaré àndul woon ak huissier, wala bu àndoon ak huissier ni lii fese mu am ay vidéo, am ay nangam ak nangam, tax na mu wax ne amul. Kon problème bi mooy gisuma fenn fu mu teg lii nga xam ne moom la def. Réew mi nag ñoo ko bokk, moo xam ngay sëriñ wala ngay juge wala ngay président, kenn ku ci nekk. Juge buñ ko amee dañoo bëgg mu dox suñu diggante ba jàmm am. Sëriñ it buñ ko amee dañoo bëgg mu dox suñu diggante ba jàmm am. Ah, ay avocat yi buñ ko amee it noonu, ay jàngalekat, lépp ak lépp. Maanaam li am ci jafe-jafe ci diggante bi, Sonko nag dama koy jaajëfal, parce que lépp loo xam ne Sénégal bon la noo ko woon ci wàllu àtte akas néew, parce que am na yeneen àtte yoo xam ne laalu bu laalu politique wala nangam nangam, gis nañu ay nit ñu xarañ, ñu respecté ñoo fa nekk. Waaye ci wàllu wi Ousmane wan nañu à quel point la ñu vulnérable. Loolu nag dafa nekk une vaste chantier boo xam ne bu yii weesoo ci la ñu war a dox. Te fu justice amut, maandu du fa am. Te fu maandu amut, Yàlla mën naa alak ña fa nekk. Comme Yàlla mën naa alak ña fa nekk nag, képp koo xam ne yaa ngi wét mooy voté. Bis boo ko joxee keneen lu dul koo xam ne mën nañoo tàggaleeg lii, parce que maa ngi jéggalu, mais jamono bii ñu nekk, bëgg-bëggu sénégalais yi moo tax Sonko am problème. Bëgg-bëggu sénégalais yi moo tax Sonko am problème, parce que moom la ñu tànn, li ëpp ci nit ñi moom la ñu tànn. Kon keneen koo jox légitimité dañ koy laam-laamee. Soxna bu la nobee mën na laa sëyal, waaye bu fekkee daa am keneen ku mu nopp, saa yoo ko keneen takkee xel ma nekk ca kooka. Kon même bu keneen toogee, xelu askan wi, li ëpp ci askan wi bokk ci Sonko lay nekk. Kon suñ bëggee dëkk bi stable bañ a instable, nañu topp borom joxoñ bu baax bi.
Acca, borom joxoñ bu baax bi, ma joxoñ kii di Serigne Mbacké Nouroullah, di la laaj ne la ndax loo jàppoon ne c'était prévisible mooy le fait ñoom waa Conseil constitutionnel mel ni ku bëgg a rejeter wala sax ku rejeter Ousmane Sonko, yóbbu ñu mel ni Diomaye Faye ci deuxième tour ak ku mel ni ay Bougane ak ñeneen ak ñeneen.
Waaw, loolu de lu doy doy waar la bu fekk.